Muy trop tard inaaf leen. Ay boo leen ñam ñamee li ma ñam. Jàmm gi ma nekk, paix intérieur, paix extérieur bi ma am.
Yéen a ngi dégg, jëndaaleel ko ardoise mu ciy bind. Ah, boole kook ustaas yi fa nekk, yaa ngi dégg, ñu koy jàngal. Ndax bu dee sax mu mën a ne bu ko Yàlla ne wama rabbuka, mu war koo mën a tontu. Ah, ginnaaw moom mbirum sàcc rek ak bër ak sëriñ la doon la defoon àddunaam. Jamono ji nag xam nañ loolu existé wul. Ndooy man reetaanu ma de, man ndooy gis nga duñu jàpp sama mbokk ma am lu ma naqari, may kaas fii nga ñëw fi di ma ree. Sama càmmeñ nga nag, yaa ngi dégg. Waaye lii nii yéen ñii patriotes yi, man généreux bi ngeen di jaay, dama yaakaaroon ne lii Farba bu demee rek ci ëllëg sa di ngeen ko fa fekk ak kaamil ak sijaada ak kurus. Parce que xam ngeen ne gouvernement la fay fondé boo xamante ne nag royaume lay doon. Waxuma leen état buy daanu de, royaume lay doon foofu noonu. Dañ fa yàgg lool. Te nag bu ci kenn dee, parce que bu ñu teelee dee te mbugaluñ leen bu baax, loolu amul njëriñ. Waaw, nañ fa toog di gouverner, di gérer, te seen jabar yi di togg ba mu neex, di indil xale yu góor ya fa ne, di dugal ci chambre yi, ñuy gaa yi di lekk di dundaale. Parce que gaa ya fa nekk yépp, suñu àll réew mi ñu sàcc genn wàll gi yépp, sàcc ay portable moo leen fa yóbbu.
Bii allahu akbar, bii lu muy wax lu ne lu baax lay doon. Lu ma nar a wax ci doomu aadama lu ñaaw, lu ma xalaat ko sax nar ko wax, Yàlla ma sama borom moom bés bopp bii bu ŋàppee côté wax lu baax la. Bii dootul waxatul safaan, réccu la def fekk yëf wees. Doote Ousmane Sonko baal na ma, mais ba chaque jour man la karma ma rattrape. May am lu ma metti su ma toogee xalaat ne man gor sii kii nii kàddu gu ñaaw gu salte gi maa ko wax. Ay bu démb doon tey, ay bu gom bu ko mënoon a gome, maa ma jël eau de javel def ci taas ba mu dañ. Ay bu démb doon tey, Fouta Tampi toogee nii te du waxee ni réccu nag day fekk jëf wees. Ay bu démb doon tey, ay bu nekkoon gom da koy gome mu dañ. Ay bu nekkoon taas boo xamante ne eau de javel la koy dindi. Ay bu fekkoon lu ma mënoon a effacer la, du bokk sama àdduna. Bu ñu ma waxoon tey lan nga gën a regret, la gën a rëccu sa àdduna, loolu gën a mel sa àdduna, ma ne kàddu gu bon gu ñaaw gu salte gi ma waxoon Ousmane Sonko. Ay su ma ko mënoon a gome, ay su ma ko mënoon a dindi, fekk du exister te du mas a exister. Ñu defoon comme si rien n'était, comme masta am. Te dara jaru ko. Politiciens yi jaruñu lenn. Ku nekk mën nga faral ku la neex, ànd ak ku la neex, défendre ko ci kaw idée, ci kaw argument, même booy wax nga am loo desal. Waaye boo mel ni Fouta Tampi sañ wax ne yaay pël nga jeegu ñay am fit di wax, xalaat ne bés bii du ñëw. Allahu akbar. Gis ngeen Ousmane Sonko, dama ne di wax nitu Yàlla ngeen weddi ma, du neex a waxee nag, parce que léegi la gis nga jàngat gi ma am ci Ousmane Sonko. Man ba premier jour koor dama tiit, dama yooxu, ma ne allahu akbar, doomu Xadi Ngom beeg Mouhamed Sonko bii, kii bu dul waaliw dina ma jaaxal. Waxuma ay jaar-jaaram de, waxuma fi mu aw de, mais ma jox leen benn xalaat wala neex ngeen dagg ko, ngeen bàyyi ko xel. Lu masul am Sénégal daaw dafa am, mais même bu amoon sax man boog fekkewu ma ko. Lu masul am Sénégal daaw, sunu borom da leen woon misaal ci Ousmane Sonko, mais malheureusement doo leen bàyyi xel. Xam nga daaw la woon élection présidentielle bi Yàlla ànd ak Ousmane Sonko te war koo wane ne yow yaay doon njiit, parce que nag moo ñu joxoñ Bassirou Diomaye Faye. Lu masta am dafa am daaw ci koor gi. Daaw ñëpp a woorandoo, parce que bàyyi ngeen ko xel. Ma ne daaw Sénégal ñëpp a woorandoo, waaw wala déet? Dama leen di laaj rek, li may wax nag xel la. Ma ne Sénégal daaw ndax ñëpp a woorandoo wuñu.
Tontu leen ba pare. Ma ne daaw Sénégal ndax ñëpp woorandoo wuñu, ñoo woorandoo. Misaal c'est que nag ñaan ah ren moom macha Allah, ren moom ñëpp a woorandoo, ren moom macha Allah li moom di xamul tax Yàlla dafa am lu mu leen doon misaalal na leen Macky Sall ak ñoñam a ngi dem, Ousmane Sonko mii di ñëw, Yàlla boorandoo ñëpp ñu woorandoo. Loolu signe la. Kañ la fi gëj am woorandoo? Kañ la fi gëj am ci kaw suuf? Ba bii nii am na ñu woor samedi, am ñu woor tey. Man ci ñi woor tey laa bokk. Waaye bis la bi Ousmane Sonko waree ñëw ak i ñoñam, na mu doonee nitu Yàlla ak na ko Yàlla sampe sunu borom sax dafa def sax ñun ñëpp ñu woorandoo ci daaw. Mbaa bàyyi ngeen ci loolu xel, ñu naan ren ñëpp a wóorandoo ni seen misaal la jour boobu moo nekkoon ci maanaam ci koor gi, ñun si lañ doon defee campagne ci koor gi. Am de koor gi du ci lañ doon defee campagne, koor gi ci si lañ demee woon, si lañ demee woon fa tëj. Waaw wala déet? Dama leen doon laaj, dama leen di laaj. Koor googu noonu ci si la Yàlla ci la defee Sénégal gi yëpp boobu ñu mànkoo ñëpp ñëpp woorandoo, ñoo woorandoo. Boobu Yàlla mu ngi leen di wan ne lii dañoo mànkoo ñëpp ba pare moo di Bassirou Diomaye Faye. Lu masula am ci Sénégal mu am fi, mu dee le premier tour 52% xam nga 53%, mu ñaf mu ñaf mu ñafe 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 yu kenn xamul. Ba tey da ngeen di laaj, bëggatuma wax ci politique, sama analyse nag dama ci dañuy waxtaan rek ma boole ko ci, mais dama ne dama leen wax nii, new ma ngeen gëm, new ma ngeen ñàkk bañ a gëm, waaye dama ne ngeen def analyse bi ma def. Dama ne analyse bi ma def laa sama analyse la man. Dama ne ngeen xool lii maa ko wax, kooru daaw ci la élection yi du présidentielle, kooru daaw ci la Yàlla def ñu maa ko ñun ñëpp Sénégal mosul am Sénégal ñëpp a woorandoo. Ci kooru daaw bi Ousmane Sonko bokkul, mu joxañ leen Bassirou Diomaye Faye ki ñu doon wax simple inspecteur impôt et domaine. Ci kooru daaw googu ci la ñu defee campagne lu mosul am Sénégal, seede Yàlla. Ci kooru daaw googu ci la ñu demee ci urne ya dem voté yi, Bassirou Diomaye Faye bi ñu doon simple impôt et domaine, inspecteur impôt et domaine, 54% mu ñafe ko. Ah du Yàlla Yàlla ko.
Parce que gars yi fa nekk yépp suñu àll réew mi ñu sàcc genn wàll gi yépp, sàcc ay portable moo leen fa yóbbu, sàcc ay nan lañ koy waxtee, xëcc ay perruque moo leen fa yóbbu. Te amaana bu ñu joxoon ndaw yi li ñu moom, jëluñu suñu alaw séddoo ko ñoom ñoom presque 20 personnes. Ay waay seen gouvernement bi yéen ay doo dëgg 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 dëgg. Astafurlaa Farba dama lay yedd de, li yëpp tataaku la ma ci puus. Yaa ngi dégg nangi seen jabari nañuy njoñ ci ginaar, togg ceebu jën yu baax yi di yóbbul xale yu góor ya fa ne ñuy lekk bay suur, ngeen di jox ndox ñuy naan. Bu ñu lekkee pare ngeen bale defar foofu ba mu set. Bu ñu nee bàyyi, bu ñu joxee, bu ñu taxawee mbay mi na ngeen am ful la bàyyi, parce que ña fa ne dañuy lekk, ñi nekk ci biti dañuy lekk. Yaa ngi dégg bu usine ciment bii ñuy waajal bu paree na ngeen am fulla, bu leen ca kenn jiitu ci defar ciment gi ndax ñu mën a tabax Sénégal. Na da ngeen koo dammate, ku nekk jël dammitam yor. Moo gën li ngeen di jël xaalis bi ngeen di yor du jox kalaasu jaaykatu ceeb bee naan leen dem leen ràcc ci live yi ngeen di wax. Parce que bu ñu ràccoo ci live yi wax, dafa am ñoo xamante ne waxaleen gënal lu ñu am. Kalaasu laa guerrière gek man mi kabada ak xoolal tataakul mi nga xamante ne ay olofam setul, bu ràccoo ba nar a écarté kenn mënu koo téye. Ndooy moom boo bëggee dégg dëgg la muy jàmb ci mim réew kenn àttanu ko. Man daal conseil bii laa amoon boo xamante ne dama koo bëgg jox Farba, parce que Farba sama mbokk la. Waaw, neɗɗo bandum pëla ko wax. Waaw, neɗɗo bandum. Waaw, gouvernance bi bu la ci kenn jiitu. Waaw, waroo faa mën a jiitu ba pare nag Yaa ngi dégg, nga ñëw fa encore taxaw fa gaay di la ping pong te na nga am fulla nag ak du leen ak jàmm. Kon nag bu la kenn yab, bu la kenn yab, waaw, amal fulla boobu nag, parce que affaire yi foofu rang yi dafay jub te damaa bëgg yow nga jël sa caractère jubal rang yi ba mu ne kocc. Te gaa yi nag bu kenn yéex fekki la fa, fexe lundi lu mu xat-xat diggante lundi ak mardi ba mercredi na la fa 6 wala 7 fekk nga mën a taxawal nag. Yaa ngi dégg, sa nguur ga nga fa war a taxawal, nga ne li gaa yi jox leen ñu kopp yi. Waaw, léegi mbayub noor ak nawet day am parce que état wu naataange lañ am. Dañ ne noor ak nawet yëpp la ñu bëgg ñuy bay, bëgg Sénégal di dund, bëgg Sénégal nekk ci jàmm, bëgg waa réew mi loo doon jar 10 dërëm muy jar 2 dërëm wala di jar 3 dërëm. Bañ nañ ko ba gisatuñu woon dërëm Sénégal ak 2 dërëm, 5 dërëm sax kenn gisatu ko woon parce que dara jar mënatul woon jënd dara. Te dañoo bëgg a dellu nag nañ meloon démb, te ni ñu mel nii tey yéen ñu ko def ci 12 ans. Kon nag Farba, amal caractère, nga def la nga def lii ma la wax. Lii ma la wax nag, loo ci teggi lu ne rek yàq nga ko.